Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Am solo Seexana Seex Saaliw dani ca daaray Xosnul Maab, sa daaray bopp ja, sant leen Yàlla ci boole gi ma boole ak yéen. Booba nag bàkkuwul, day sant. Sant leen Yàlla ci boole gi ma boole ak yéen. Ku dul yéen daa jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Yéen nag dalu leen, da ngeen ni ñogg ci samay mbagg rek, ma ne ñogg ci mbaggi Xaadim Rasul. Loolee nag di tawfiix joo xam ni moo fi am. Bim ñuy tàggu it am na lu mu nu waxoon. Ba mu dikkee jaar ca daara ya muy jaar, ba mu noppee dikk ba njurul, gone yi ñoom ñëpp dañ koo gàttandu. Maam Yàlla na nga fi yàgg te wér, maam Yàlla na nga fi yàgg te wér. Mu junj leen dem gi, daan ni leen su ma fi nekkee day ngeen may gis ak bët, li ma leen di jariñ si ngeen ma noppee gis li ma leen di jariñoo ko ëpp. Loolu la wax keroog. Daan ni li ko waral mooy tey jii kat am saalihu rek laa, waaye ci kanam tuuti ay saalihu lay doon. Sëriñ Ousseynou Kane mi nekk ca saalihu yooyu la. Ba mu waxee loolu nag, waykat ba da koo daal di jiñ ni ko kon yow sëñ Saalihu lan nga? Kii man gu Yàlla wàcce nga am, yaa raw ñi xam Yàlla ci jaam, am yaay yoneen ba nee ma naam, am yow da ngay Xaadim Rasul. Man lottu naa ci xam lu la, mbaa xam la, mbaate xam le la, sa tur wi daal Saalihu la ngay doomi Xaadim Rasul. Yaa dëkke jaamu Yàlla buur, sellal nga rewe gépp góor. Sëriñ Saalihu foo mën a jublu ñëpp buur wut si la ngir Xaadim Rasul. Ngay faji aajoy fegi tiis, di jox ñu lottu ñi ñi riis, doo génn nit ca doo ko siis. Sëñ Saalihu sa wax di Xaadim Rasul. Ku ñëw ci moom mu fonk la, yaatal la, ber la, bernde la, te loo ko wax mu déglu la, digal la ngir Xaadim Rasul. Itéem yu mat ya mu amee, kum gis ci moom la koy jëmee. Daan ne lewet du tax ñu koy ñemee, yor yor man de Xaadim Rasul. Daa noppi rek am ku ni ngëneel da doon garab gu sax fa yoon nen, yàggoon fa lool, meloon ni guy gu meññoon. Mag ña ku dem dagg sa buy doylu ni baax na, ni doomu guy doo dégg nit di wex na. Daan ni sëñ Saaliw moom janoo ka saytu guy ga, di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga, moom guy ga la déjj, daggul buy. Mag ña ku dem dagg sa buy ni baax na, ni doomu guy doo dégg nit ni wex na. Sëñ Saaliw moom janoo ka saytu guy ga, di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga. Mag mu demaat di sàcc guy fa yoon nen, danaa la guy ga dem na fee la nekkoon. Demal nga seeti Seexi Saaliw dem fa, xel kom la féete, boo demee nga yem fa. Moo daj ci man lu tax ma jox ko guy ga, kuy raasi guy ci seeti woo ko géey ga. Looloo waral ñii feeñ ci kër sëriñ bi, ma ne su leen a jàppe doomi sëñ bi, ni ñuy gëm bi ni nag wu naan ba màndi, raamal waraaja rekk leen fa andi. Waaye Sëriñ Saaliw moom Sëriñ Tuubaa ko uuf, seedaloo ko Seex Isaa Jenn, ni ko Isaa seedeel ni Saalihu mii moom sama dooma. Looloo waral Sëriñ Moodu Moustapha ni ko nee ma kon ñoo bokk bàyyi, ma jox la kër tudde la doom. Sëñ Saliou ni ko soo ma tuddee doom day dimbalee, kenn du ko dimbali, ku ne xam ne Sëriñ Saliou Mbacké ambassadeur. Cheikh Mamadou Fadil ni ko naa barkeelu ci sa tur wi ndax sëñ Tuubaa da koo fonk, moom la yëkkati kaw ñun ñëpp yi dégg, mu ni saa dooma naa la tudde ñetti doom. Cheikh Abdoulaye ni ko damaa ñaan Sëriñ Tuubaa sama jëmm ji mu tàbbal ko ci sa biir jëmm ji, jaxase ko ba bis penc dootul tàqali kooti, ndax ku la tudd tudd ma. Moo tax sëñ Saliou nee na li ma gën a yéem ci kaw suuf li sunu borom def sama diggante ak Cheikh Abdoulaye la ko def. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ba mu nii sàkk jënn jëmm la ñu woon, ba mu nu wàccee ci kaw suuf lañ def ñaar, ñaan gaa nangu. Sëñ seen nit ñi dañoo yaakaar ne sëñ Saliou ay mbiram daa xëy xëy neex ak a daj coono. Daana dem ci àll ba ànd ak ki dongoom, tegal leen ko fi, seggal leen ko, xelil leen, yor gopp sas leen sas boppam. Ñuy bay muy bay, taw bi di sotteeku seen kaw, sëriñ bi di ko muñ. Ñu ñëw añ du am, la ñuy wax gobar jaasi la ñuy def, dem ba ginnaaw tàkkusaan ñu taalub taal boo xam ne añ ba la Yàlla xam doy na ca da koy bokk ak ñoom. Sëriñ Saliou tawte na ba tey, sëñ Saliou dëññee na ba tey, sëñ Saliou guddee na àll ba tey. Nee na diggante got ak xàbbaan dem naa ba yaakaar ni matul kilomètre, ndax tànk gi mu koy def ay yoon yoon yoon. Waaw, lu ne mu daj ko nag, ndax lan? Ngir sauver mbindeef yi. Sëñ Saliou ba ak dundam neexee daa yàgg, lu ne daj na ko. Sëñ Saliou Touré bu Thiès nee na nu daaree xàbbaan, sëñ Saliou def na fa néeg boo xam ne nekk na ci biir néeg bi, sanc ko ba néeg ba ràpp, amul buntu néeg. Léeg-léeg mbaam yi dàqante ci guddi gi fekk sëriñ bi ci biir néeg bi. Sëñ Saliou Touré ne ko waaw Mbàkke, biir néeg bii mënuñoo wut bunt bunt ci def. Sëñ bi ni ko bëgg naa bunt, damaa amul njëg gi. Booba lan moo ko waral? Moo ne day njëg gi day sëriñ bi doon a génn ci mbayam, waaye sëriñ bi daa mustama ñam am mbayam. Lu musa ñor ci ay loxoom mu jox ko ko fi nekkal Cheikhul Khadim. Ku musa doon Cheikhul Khadim ay hadiyam di nga ko ci yéem, daleel ca Mustafa al Karim ba ni mu doone sang ya.
Sëñ Saliou musta am menn pexe mu dul jubbanteeg joxe. Ñun moo nu teg yoonu texe wam toppee woon te sang ya miinal ñu béppam nag ba nu miin jëmmam ja ngir waaju ko miin kenn du la yóbbu ci doxin wu bokkut ak woo sang ya. Ñu laaj ko ni ko lu tax nga wax ko, mu ni daanañu woo teg ci wetam ku nekk ñëw teg ci bëtam. Sëñ Saliou di nu sédd mbiskitam di dig la raw ca sang ya nan ñu defar te xoola laaj jóg jëm ci nu daawu ko waaj kum gëj a gis daana ko wala lu waaj laaj ay junniy junniy nit nga xam ñëpp kum gëj a gis daana ko laaj moo gën a mat ca sang ya. Ñu ne ko lu ko waral, mu ne da daan jaxasoog ñun nii sëñ Ousseynou def ak taalibe bi. Ab sëriñ ak i taalibeem, sëñ Saliou nee na ku tàqalikoog say nit doo leen defar. Say taalibe Ndar, say taalibe Ndakaaru, yow ca feneen nga bëgg leen a defar, sëñ Touba sax defu ko woon. Moo tax sëñ Saliou nee na defar taqoo la laaj. Sëñ Ousseynou ku dikk ci moom xew-xewu diine bu am nga fekk ko ay taalibeem. Man nee naa sëñ Ousseynou mii sëriñ la boo xam ne ku ko moytuwul mën ngaa sànk ci moom ndax woyof gi. Sëñ Ousseynou jotaay sax su fa toogee xéewal gi tàmbali, man jàng naa ko ba tey, doo ko gis mu dem làqatu ji xéewlu, day bokk ak ñoom. Su bokkee ak yow jotaay da lay def moroom wàcc ba toll ak yow di waxtaan ak yow ci tolluwaayu àdduna nii rek, mën na ci waxtaan ak yow ba nga naan est-ce que man sëriñ laa toogal. Moo ne noonu la ko sunu waaja daa defe de, daanañu woo teg ci wetam ku nekk ñëw teg ci bëtam mu di ñu séddi mbiskitam di dig la raw ca sang ya. Nan ñu defar taqoo la laaj jóg jëm ci ñun daawu ko waaj comme gëj a gis daana ko laaj moo gën a mat ca sang ya. Mësuta jóg ci suñu biir guddeeg bëccëg nag bi ci biir. Moo tax mu ni sëñ Saliou faatuwut daa làqu rek waaye moo ngi riir ci xol yi wóor na sang ya. Sëñ Sëñu Cheikh Mountakha Bachir mi yaa ñàkk ki ñaan, xoolal li mu seedeel sëñ Mountakha. Cheikh Mountakha ku jàpp sëñ Saliou jàpp ko. Keroog ba mu taxawoo Cheikh Mourtada ba noppi li ko sëriñ Saliou ni yow mii dey sa maam moo la liggéeyloo ma nit su ma fi bàyyi ko nii rek. Booba la tàggu woon nit ñi dañ ko déggutoon rek, booba leen tàggu ma nit nii. Cheikh Mountakha nee na sëriñ Saliou kenn xamul lu mu doon. Ñun ko tax mu ni bis boobee taxawu naa ku ne, waaye moom ba ma ko tiimee laa xam ni kii sëñ Touba koy jël si du ko ni rob. Sëriñ Touba sëriñ Saliou Cheikh Mountakha nee na kenn robu ko ci suuf si, ci xolub way gëm ñi lañ ko denc. Ku yàlla ëmbal daray tawfiixi àdduna ak alaaxira, sa xol bii sëñ Saliou da ciy nox noxee. Waaye xol bu borom di làmb daju ci sëñ Saliou na xoolaat boppam. Koo xam ne doomi sëñ Touba yi ku ne sëq nga jox ko mu mujj fi doon leen ñoom ñëpp doon sëñ Touba. Moo tax sëriñ Saliou du sëriñu ab kuréel wala mbooloo ku nangoo ko bañ mooy sa kilifa. Barke borom Touba te ko mbokkal sëñ Touba seedal nga ko. Waaw, sëñ Modou Moussa ne woon na ko yow la ñuy tàmbalil yaay àggale, yow mii yaay sëñ Touba. Cheikh Mamadou Fadil ni ko yaay koofam jamono li tax bàkk woo bëri woo da ngaa xam ne li gën lépp ci say loxo lay mujj. Sëñ Saliou jamono ngi ñëw di nga woote woote yëpp sëriñ Fall waxoon na ko. Jamono ngi ñëw di nga woote cay soo woote ku wujuwul ba wooteetoo. Sëñ Fall ko wax ni ko man mi sax su ma ko fekke woon wuy ji ca woote ba. Cheikh Abdoul Khadir këram gii la toog daal ni ku ma jox fukki saakuy gerte ak ñaar ca laajuma la ko ma xam ni yaay sëñ Touba. Sëñ Saliou woolu Adama Dia ak Ndonga Dramé ni leen dem leen ca got wala xabaan gerte ga gën a lew ngeen cibb ci 20 saako ak ñaar yëtal ma ko sëñ Abdoul Khadir da koo ittewoo. Keroog ba nu yëkkatee saako ya jox ko sëñ Abdoul Khadir, sëñ Abdoul Khadir dani ko dama doon lamb kan mooy sëñ Touba ci gaa yi waaye yawa. Cheikh Abdoul Khadir sasoon na Bamba ay saakuy gerte. Ba mu àggalee sëñ Saliou wet ko mu naan ko yaay Bamba dëgg dëgg Bamba loolu wóor na. Cheikh son yi bu yëkkati ay dongoom ñu ëpp 300 mu def leen ci oto jox ko ko daal ni ko def naa ci ñoom xam-xam waaye man a ngërëmal yàlla bis ni ki tey yaa koy joxe ci kaw suuf. Cheikh son yi bokk ko wax ak i doomam nag jox ko. Man li may wax nit dina génn. Doomi sëñ Touba yëpp noonu billaahi ñun ñoo dem siyaari ji Cheikh Mourtada am Sëriñ Touba yëkkatil ko xasida booba sax ñun ay dongo la yuy lijjanti luñ am rek. Dëbb fëj mi daal di bu neex mu noppi daal ni lii de comme nañ ko daan sëriñ jàngale sëñ Touba njaarim xanaa kër sëñ Saliou ngeen jóge. Ñu ne ko waaw, mu daan la daan xëyñ sëñ Touba kër sëñ Touba ga ca njaarim ak la fa daan gilli ak la fa daan yëngoo ka dal lépp kër sëñ Saliou gi rek lay yëngoo. Cheikh Mourtada daan ne ñaanal leen ko mu yàgg fi te wér de, am ko di ko ñaanal nan ko ñaanal la yéen ñaar ñëpp ngeen yàgg fi te wér. Sëñ Mourtada daan ni moom day moo ko gën a mat ndax fi mu ne kat yëg nañ ni li des ci jamono ngërëmal yàlla moo koy joxe. Fekk ko daaree njurul yëmu ca ma daaneel ci. Ba mu noppee dikk ba mu sëñ bi ñaan mu ne ko xanaa nga ñaan ci tànk yi daa gàntu. Sëñ bi ne ko naa lu gënge ba ca penc ma wax ñetti daara yëpp ñu buuba daje ci penc mi topp ko. Ba njëkkee ba ci penc mi sëñ Saliou dani ko su dani dongoy samay ñaan ñaanaale leen ndax sama ñaan li muy jariñ li seenu ñaan di jariñ. Gaa yi sot Cheikh Mourtada di ñaan ba noppee Cheikh Mourtada dafa wax wax ju mat a bàyyi xel. Dani yéen ñii am Serigne Saliou na ngeen sant yàlla am ngeen nu ñun ñëpp am yàlla am yonent même sëñ Touba.
Daal di jëmma ngi nii joo xam ne kuy rëbb rëbb ko bal bi koy jam, soo ko ca jamee jam nga rab yépp. Ku ko am, am nga Yàlla, am nga yonent bi, am nga Sëñ Tuubaa, am nga nu ñun ñëpp. Daal di yëkkati loxoom bu te da waaye kay ku sàggan ba ñàkk ko, ñàkk ñooñee, ñàkk ñu ñàkk ko. Moo tax kuy am amal Serigne Saliou. Moo tax Sëñ Ousseynou mii am Serigne Saliou nag, bisub tey bii génn ma ci yombutoon, barke borom Tuubaa. Ndax man kat Cees fa ma dëkkee, julli gii maa leen koy defal. Waaye barki dem ba mu ne ma namm naa sa jëmm ji, cee ngaa teew ca jotaay ba, dama ne ko damay bàyyi lépp ndax man sëñ Saliou lay gis ci yow. Moo tax sëñ Ousseynou wëyal rek, wëyal, wëyal, wëyal. Sëñ Saliou a ngi ci sa kanam, moo ngi ci sa ginnaaw. Waa jooje ñu nekkaloon muy toog ca njoowaan ngay joow, léeg-léeg mu ne hu ba mbutéen su jamono ji yëngu comme ni nga ko waxee, ak ngaa xam li nga wax. Barke borom Touba, sëñ Saliou daana woo Aatu Jaañ, lii ma wax lijjanti leen ko, jël ñeenti takki suuf jox ko ko, ni ko wutal ñeenti daamar yu nangu. Benn bi na dem ba ca penk ba fam yem ci fi diggoog réew mi, benn bi na dem sew sowu, benn bi siin, benn bi gànnaar. Sallaaw donte ci tefes la ngeen wàqe ko ngeen suul ko fa, damay bañ dara lu bon di dugg ci biir dëkk bi. Sëñ Saliou daana ñaar gas ci suuf si suul ko, daan ni ñi faatu. Moo tax ab taalibeem su musaana laa ko doon wax ne dem leen ngeen taxawu ko ci sang ak jullee ak denc, loolu rek laa ko mënalut, waaye li ci des lépp su ngeen noppee ngeen bàyyi ko ak man. Moo tax foofee gaa yi di jaaxlee, foofee ngay jooy naan sama baay ba dem na ak sama nangam dem na, fa la jàmbaar yi su ñoo Ousseynou Kane jamane Sëriñ Saliou. Waaw waaw. Moo tax am na ku ni ma benn docteur bu nekk ndaamaatu gi nee na ma sëñ Lamine sant leen Yàlla de, fii doo nga ba fii sukuraat, gaa yi sëñ Saliou yi ko bëgg ko fii sukuraat da nga naan mii mi ngi nii ma jàkkaar lool ba keroog ngay faatu. Kon kooku mooy kooku, moom nañuy root ci moom di sotti ci moom. Moo tax sëñ Ousseynou jërëjëf, moo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou nga gën a yàgg gën a wér, namoon naa la nag.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.